Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal, jërë ngeen jëf.
Mbokk internet yu 5M TV Sénégal, jërë ngeen jëf ci ànd bi. Xibaar yi dañu koy daal di dooree nag ak lu soxal mbiru Ameth Ndiaye. Ameth Ndiaye nekk xale boobee nga xam ni mu bokkoon ci course mbaam bi nga xam ni mujj naa kon rek am coow lu bare ba ci ñu bare kon ci réseaux sociaux yi di ci wax. Moom nag ki koy jàngal ci daara ja génn na nag yëkkati ay kàddu ngir leeral jëm ci mbir moomee. Bile nag mbir sax nag ñu ni kon ca Thiès la xewee woon course mbaam boobee nga xam ni moom Ameth Ndiaye rek bokk na ci, te nag mujjuta gañe, waaye mu mel ni kon rek moo mujjee sax gañe ginnaaw coow li ko topp. Tax na suñu naataango yi di waa Ndanane TV dem nañu seeti ji ko, rawatina ki nga xam ni moo ko yore nag, ndax ñu ni waajuram bu jigéen dafa làqu. Mbir mi nag indi coow loolu ginnaaw ñi nga xam ni kon rek ñoom la bokkal, ndax fës feeñ nañu nag ci mbir mi ni dañu bëgg jël seen doom ginnaaw ay koppar yi ñu coy tudd ak siiw bi nga xam ni siiw na ko. Mu mel ni ki koy jàngal nag ci daara ja ngir nag daal di calmer mbir mi, xoolaat ko, tax na mu yëkkati ay kàddu ngir leeral ko nag ginnaaw dogal bi nga xam ni bëgg nañu koo jël ci mbiru xale bu góor bi di Ameth Ndiaye. 17 ci weeru avril bi ñu nekk, soxna Aïda Diallo nag di ci waajal bés bu am solo. Événement boobee kon dana nekk lu mag ginnaaw na mu koy waajalee ak itamit rek li nga xam ni moom la ca fas yéene def. Moom soxna Aïda Diallo nañu ko xamee nag ci mën a sañse, gis nañu ko bile yoon ci réseaux sociaux yi mu sañse loolu, taaru loolu itam nag tax nañu bare ci ñi nga xam ni dañoo abonné ci ay comptam di ko rek daal di apprécier, di ko rafetlu, rawatina photographe bi nga xam ni moom mooy Mac Vision bi nga xam ne nag moom la wóolu ngir mu photo ko. Yile photo sax ñu tasaare ko kon ci réseaux sociaux yi, rawatina ci Instagram, tax na ñu bare di ci wax. Moom mi nga xam ni moo nekkoon soxna Cheikh Béthio Thioune, moom soxna Aïda Diallo mu taaru loolu kon ci photo yi nataal yooyee. Kon fi mu nekk nii ñëpp rek ñu ngi ci commentaire.